Yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Yegg si nañ ci ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien mi xëy di fàttaliku 5 at gannaaw bu mu laxoo El Hadji Sidy Lamine Niasse mi tabax, taxawal, sos groupe Walfadjri. Yéen cabinet démb la ko askanu Sénégal delloo njukkal. Bokk na ci livre googe nga xamante ne génne na ko, di tamit livre gu am solo gu wundu lu bare bari. Njiital groupe Walfadjri, maître Cheikh Niass, ne livre ga yegsi na ci waxtoom, ndax la ca Sidy Lamine Niass wax bokk na ci tamit lu aju ci wàllu matérialisme nga xamante ne fës na lool ci jamono ji, ñu bari koom ak yeneen ak yeneen moo leen jiital. Sidy Lamine Niass gis ne am na lu ko dàq, am na lu ko gën, maanaam njub ak mbaax ak i tamit jikko yu baax. Loolee la soññ ci biir livre bi. Dikkat na tamit ci wàllub tontu ay boromi xam-xam ak Copadix mamune daanaka jarta tiit, maanaam tukkib àdduna. Sidy Lamine Niass dikkat na ci ak i tamit xam le ne Afrique ci boppam ak Sénégal daanaka wane nañu solution ci àddina gi, ndax li xew ci mbas mi di coronavirus daanaka firnde la. Livre googe nag yegsi na ci waxtoom lool, ndax Sidy Lamine Niass wax na ci lu bëree bëri. Bu ñu sukkandikoo ci maître Cheikh Niass, PDG bu groupe Walfadjri. Yéene cabinet njiital groupe Walfadjri Moustapha Niass, Moustapha Diop, xam le ne itamit ne Walfadjri yëg na ne Sidi néew fi, ndax bokk na ci li Walfadjri dund ci ay at, ci ay weer, ci loo xamante ne daanaka dëppoowul ak yoon. Sidi bu fi nekkoon xëy na duñ ko dund, bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diop, ay kàddoom ci Walf Quotidien. Leneen lu ñu mun a seetlu ci Walfadjri Quotidien tey bokk na ci administration bi ñu ne jox nañ leen sañ-sañ ngir ñu mun a yokk waxtu fermeture bureau de vote yi, ndax bu ñu demee ba élection ya 18 heures bureau yi war a tëj, administration bi am nañu sañ-sañ yokkaat ci yeneen heure. Loole nag doon décret gu jur coow. Mimi Touré jàpp ne nguur gi def cee bëgg a jaare labaj carte yi, maanaam salfañe élection yi. Malick Ndiaye bu Pastef jàpp ne duñ ko nangu benn yoon, duñu nangu mukk ñu jalgati tànneefu sénégalais yi. El Hadji Ibrahima Mbow joxe na ci xalaatam, mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen a bi di Critique mu ngi ñu dégtal élection présidentielle yu 2025 mu ñu 2024, 25 février lay doon. Waaye nag candidat yeeg nu ñu bare ci jamono ji, ñu bare ci ñoom ña ngay tàmbale rocceeku. Candidat yi daanaka demeetul noonu, ñay dem ca CDC ngir mun fa jébal seen caution 30 million yàlla den sas. Ñu bari daanaka mujjewuñ fa teg seen tànk, ba tax na Critique gis ne laata parrainage bi di jeex ak yeneen ak yeneen, candidat yu bari kenn dootu leen a dégg, daanaka dañoo bëggoon dugg ci marira ndogi. Yéen a bi di 24 heures xëy waxtaan ak kii di Ousmane Chimère Diouf, ma ngay soññ ñi nga xam ne ñooy magistrat yi ñu fexe ba doxal yoon ci élection présidentielle ñu jëm, bu ñu bàyyi lenn, ndax wote la yoo xamante ne war nañ def seen kéemtalaay kattan ba lépp mun a aw ci yoon. Mu ngi ci yéen a bi di 24 heures. Yéen a bi di Le Quotidien xëy duñu dégtal nguur gi, libéraux yi xamle ne bu ñu sañoon bëgg nañoo nekk ci boppu réew mi bellu tolloog 50 at, ni ko Abdoulaye Wade waxe woon. Moom Pape di Soppi xamle woon ne yéene mooy Sénégal libéraux yi mun ko jiite ci 50 at. Loolee tamit jot nañ ko jëmmal ci ndaje mu yaatu goo xamante ne international libéral lañ ko duppee. Projet googe bëgg nañ ko wéyal. Yéene kabi di Le Soleil ne ci góoleem ndaje njiitu réew Macky Sall delloo na njukkal maître Abdoulaye Wade, père du libéralisme africain. Bokk na ci ne la mu junj ak tamit yéene gi mu am ci wàllu libéralisme ci Afrique ak Sénégal dañ ci béy seen waar. Njiitu réew Macky Sall sàkku na itamit ci jëflante diggante Europe ak Afrique ñu fexe daal ba càmbaraat ko mu méngoog jamono, su ko defee Afrique mun a gis boppam ci lu bëree bëri. Ay kàddoom sax la ñu fekk ci Réew mi Quotidien. Relation jëflante diggante Europe ak Afrique jot na ñu fexe daal ba gën koo ñàgg ak ñongal ko mu dëppoo ko jamono, ba lépp loo xamante ne Afrique yi teewoon nañ ko ñu mun ko am ci lu gaaw te du diis ci ndoddu africain yi. Yéen kabi di yor yor gi xëy du ñu dégtal Afrique ak na mu bindoo ci wàllu coup d'état constitutionnel ne moo am ca Guinée Bissau, te dégguñu ay donneur de leçon yu CEDEAO wax ci ana lu tax waxuñ ci fañu ne ba ñu salfañeek di tamit tëggaat bees lii di constitution bu Guinée. Yéen kabi di yor yor Guinée loole moo am ca Guinée Bissau te CEDEAO adduwu ci di coup d'état constitutionnel.
Yéen kabi di Direct News xëy di ñu dégtal foire goo xaman ñu ngi ko jagleel entrepreneuriat te mu soxal jigéen ñi. C50 préférence nationale bu Abdoulaye Sylla jot naa dooleel produits locaux yi, taxawu jigéen ñi, gunge leen ci googule foire. Yéen kabi di L'Exclusif fa la desandi. Méga foire gàngoog Abdoulaye Sylla jot na leen a taxawu ci wàllu koom, gunge leen ngir jigéen ñi mun a béy seen waar ca fanu féete ci wàllu koom. Yéen cabinet fan la coow la féete? Mooy coowal dëkk bi di Mbey ca commune bu Bambilor, coowal suufu gafa am. Yéen cabinet xalif ba wax na ca, ma ngay alerte, ma ngay dànkaafu kilifa yi nañ ci jël matuwaay bu ñu buggee sax ay bakkan mun faa rot. Bokk na ci sax ne buñ ci jógul bakkan mun na faa rot, bu ñu sukkandiko ci xalif bu Mbey foofee ca Bambilor. Sàkku na daal ñu fexe ba coow loole mu giif, lu ko mooy mun naa jur leneen. Ay bakkan rot nañu ci géej gi, la faatu ci ay doomi aadama ci mbëkk mi daanaka faatuwuñ ko ci batalo Joola, bu ñu sukkandikoo ci professeur Serigne Mor Mbaye mi ko xamle, ma nga woon ca Îles Canaries. Jàpp ne waxtaan nag ay ndawu Sénégal ya fa ne ko ci waxtaanal, mu ne daal dafa gëmatul réew mi, amatul yaakaar ci mim réew ci wàllu koom. Yéen cabinet lim bu takku ci ay doomu Sénégal ña nga ca bitim réew jaare ko ci mbëkk mi, doon lu jaaxal professeur Serigne Mor Mbaye. Mu ngi ci yéen cabinet di Source A. Yéen cabinet di Tribune mu ngi ñuy dégtal hôpitaux yi, suñu bërëbu fajukaay yi nga xamante ne daanaka deewukaayu askan wi la, ndax hôpital yi gën a feebar, ña fay faju bokk na ci ñàkkum jumtukaay ak li nga xamante ne itamit li leen mën a mun a gunge ba ñu mun a taxaw malade yi ci anam yu mucc ayib. Loole nag mu amatul ci ay bërëbu fajukaay yu bëri. Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen ki abi di Le Mandat xëy duñu dégtal wàllu paj mi, marché gré à gré, marché njuuj njaaj goo xamante ne am na te mu toll ci 70 milliards ak benn. Moom la ñu gis moom moo feeñ ca ministère gi yor wàllu paj mi di ministère de la Santé. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Bés bi Le Jour xëy duñu dégtal dossier bu yaatu gu mu jagleel élection de représentativité syndicale, nat ak xayma syndicat yi ëpp dayo, yu ëpp mbooloo ci réew mi. Loolee dañ ko amal 12 ci weeru décembre lay doon. Waaye nag enjeu bak la ca xew yëpp, yéen bi dikkaat na ci. Mballo Dia Thiam xam le ne moom mooy mandataire ki wutu ndem si Yàlla Sidiya Ndiaye. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Bés bi Le Jour. Yéen bi di L'As xëy duñu dégtal wàllub mbéy mi. Jimo Soumaré di dellu soit na ci wàllu dak yeeg na mu demee ci réew mi ak ñaareelu phase bac. Phase bu njëkk bi filek 2024, bëgg nañu ñaareelu phase dak bi mun a yemb ba mu mun a doon lu jur koom ci askan wi, rawatina ndaw ñi. Njiitu réew Macky Sall jot na delloo njukkal maître Abdoulaye Wade ci ndajeb libéraux yi fii ci Ndakaaru. Jaajëfal na Abdoulaye Wade ak liggéeyam ci réew mi, rawatina ci wàllu libéralisme. Yéen kabi di L'Évidence xëy jox kàddu gi Mamadou Lamine Massaly mi xam le ne Amadou Ba mooy daanaka candidat gi wér ci élection présidentielle ñu jëm, ndax moo mun a suqali ak topp ci vision njiitu réew mi Macky Sall. Financement ci wàllu lamb ji, Thérèse Faye Diouf ma ñu ne taw copp coow topp na ko ca, ndax lu toll ci 500 million moo jur coow ci financement koppar ya mu jël dugal ko ci lamb ji. Ana fu mu féetek fa mu bawoo? L'Évidence moom la bëgg a xam. Yéen kaabi di Stade dañu xam leeg Sadio Mané ci match goo xamante ne Al Nasr dañ ko amal, te match googee Cristiano Ronaldo du ca football, ba tax na Sadio Mané doon na patron ci googu lépp jongante. Yéen kaabi di Suñu Lamb ne jongante dina dox ci diggante Bombardier mi am lu toll ci 47 at, Rëg-Rëg gam war a bëreel am lu tolloog 31. Ba tax na yéen bi am ci taxaw seetlu ne B52 war a bëreek ndaw goo xamante ne ma nga ca diggi dooleem moom Rëg-Rëg. Yema fu ñu jeexalee xëtu yéen kaay yi, tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatu.